Pour tout citoyen, c'est de venir voter tranquillement, dans le calme, la paix, et de respecter les autres, et puis de rentrer tranquillement aussi chez soi.
Monsieur le maire, da nga woote ba pare, ban kaddu ngay yëkkati ginnaaw ba nga woote?
Oui, mais sant Yàlla, alhamdulilah, ba nu Yàlla mayee nu fekk ko def campagne ci jàmm. Tey nu ñëw voter, ànd ak comme ñëpp, def sunu acte citoyen. Yaakaar naa ni li ci ëpp solo pour man, def nañu campagne ci jàmm, acteurs yëpp nu leen di féliciter. Tey nag li ci des mooy citoyen bi ñëw def voter ci jàmm, dellu këram, xaar ngoon, parce que c'est la démocratie. Peuple bi tey dootul suma loxo, dootul ci loxo beneen candidat, ci loxo askan bi la, et que askan bi mooy décider, incha Allah, bu soobee sunu Borom, kan moo war a yore les destinées de la ville de Richard Toll.
Appel au calme par rapport ak militants yi ngir ñu amal scrutin bu jaar si yoon.
Oui, non, yaakaar naa ni Richard Toll quand même du ñu cultiver violence. Am na ragal naa ni aussi ni ñu defee campagne ba tey mu am jàmm, yaakaar naa ni tey fii ba ngoon jàmm jooju mooy continuer, parce que ay nitu jàmm la. Dañ leen di ñaax rek, dafa am solo. Lii dafay weesu, tey rek la. Bu subaa le 24, ñun ñëpp ñooy ay mbokk, ñooy ay xarit, ñooy ay dëkkandoo, ñooy tase ci ngénte yi, ñooy tase ci dëj yi. Donc jour bi warul yàq dara ci sunu ay relations humaines, et yaakaar naa ni population Richard Toll dans son ensemble comprendre na ko. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.